Diine ñi nag bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Tarixa Yàlla wàccewu ci téere, yónni wu ci yonent, du ci dekkal nit di ko laaj àllaaxira, kenn du ci àtteeg nit.
Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bés cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Bismillah, alhamdulilahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp, di leen di ziar. Seen émission bii di Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, tey ñu fas yéene dalal ci kenn ci suñuy sëriñ, di suñu mag, al oustaz Mouhamadou Mourtada Cissé. Ñu façon yéene waxtaan ak cheikh bi, kan mooy al oustaz Mouhamadou Mourtada Cissé ci gàttal, fan la gane àdduna, incha allahu taala. Waaye tamit danañ fas yéene duggaat ci yeneen laaj yoo xam ne amaana incha allahu taala te la shakk ne danañ ci jëriñu bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, cheikhana.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ousmane, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa groupe bi yëpp, groupe Sàkko Xam Sa Diine ak émission bi di Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Émission la bu am solo boo xam ne léeg-léeg mu am yiñ ci déglu. Di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, ndax bi ma fi duggee gis naa fi ay numéro yu bari yoo xam ne maag seeni waroom ñu ngi bokk ci ay groupe yu takku. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala bala ñu defal tawfiq ci àdduna te defal ñu ko ci àllaaxira. Bu dee li sa laaj bu njëkk mooy Mouhamed Mourtada fu mu gënee àdduna. Mouhamed Mourtada di ab donga daara la boo xam ne mu ngi gënee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Jaamal ci Sénégal. Way juróom wu góor moom it Jaamal la gane àdduna, way juróom wu jigéen tamit Jaamal la gane àdduna. Sama way jur wu góor mu ngi tudd Alxaaji Sëriñ Mbàkke, di doom ci Baydaam Siise. Sama way jur wu jigéen tudd Maam Famta Siise, di doom ci Maam Aliou Fatou Siise. Maam Aliou Fatou nag ak Baydaam ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Jaamal googu daal foofu laa gane àdduna. Xanaa incha allah ñu ñëwaat ci beneen laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Al oustaz, jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw. Léegi al oustaz Mouhamadou Mourtada, ci am njàngu alquraanam fan la ko commencé? Waaye bu mënee ñëw sax ci barab yi nga xam ne jaar lenn ci barab yi nga xam ne jot na faa jaar ci aw njàng.
Waaw, Cheikh Ousmane, bu dee ci wàllu njàngum alquran, balaa may matal sama 7 at ci la ma sama way juru góor yëkkati jox ma sama nijaay bu ñuy wax Sëriñ Mouhamadul Muxtaar. Sëriñ Mouhamadul Muxtaar, jamono jooja amoon na magam ju fi nekkoon joo xam ne mu ngi yoroon daara, ñu ko doon wax Alxaaji Mod Nët. Moom jamono boobu moo doon xalifaab Maam Aliou Fatou. Boobu kuñ joxaan sëñ Modou Muxtaar moom moo ko daan dalal jàng. Moo tax Alxaaji Mod Natu moomu sama nijaay la, moo ma dalal jàng. Waaye nag taalibe sëñ Modou Muxtaar laa woon. Ba ma dalalee jàng ba noppi rek dama delluwaat ci sëñ Modou Muxtaar. Sëñ Modou Muxtaar moomu nag moo ma doon jàngalal boppam ci njëlbeen, ndax bi ma fay ñëw boobu dama nekkoon lu tuuti, ba pare nekk jarbaatam, nekkoon ci biir kër gi, doon fanaan ci néegi kenn ci soxnaam yi. Moo tax moo ma doon jàngalal boppam. Bi ma jàngee ba ci kanam, ci la ma jox ku ñuy wax Mamour Cissé. Mamour Cissé moom mu ngi dëkk sañ ci jaamal. Ci noonu laa nekkee di jàng ci daaraam ba 1982. 1982 nag ci lañ tuxoo ci biir jaamal dem ca jëlëg jaamal, ndax booba taalibe yi dañoo bari ci biir dëkk bi, te dëkk bi daara yi dañoo bari woon. Sëñ Mor Moxtaar dem sanc ca fa dëkk ba yem, mu sanc fa. Bi mu fa sancee génnee taalibe yi, bàyyi foofu bay mën natu ak baydaam njëwu ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa yoroon daara, daara yi borom jaamal jaag yooyu yëpp ñu bàyyi leen foofu dem ci jëlëg dëkk ba. Loolu mu ngi nekkoon 1982. Ci lañ dem foofu nag continuer sunum njàng. Fa lañ jàngee alquran daal ci daaraam. Jàng nañ ci Mamour Cissé moom ma wax sëñ Mamour Cissé dëkk sañ ci jaamal. Jàng nañ tamit ci ku ñuy wax sëriñ Saalix, jamono ji moom mi ngi Mbuur, moom it Cissé la sant, sëriñ Saalix Cissé mu ngi yore daara Mbuur. Tajwid ci moom lañ ko jàngee, ndax sëñ Modou Moxtaar ku bëggoon tajwid la. Dëgg la, moom ci boppam daawut jàng njàngum tajwid, waaye saa yu amaan taalibe boo xam ne dafa ñëw ci daara ji te man njàngum tajwid, dina fexe ba jox ko ay nit pour mu jàngal leen tajwid. Ci loolu sëriñ Saalix bi mu ñëwee ci daara ji fekk mu jàngoon tajwid, jàngee ko Ndar suma juumut. Bi mu ñëwee sëriñ Mahamad Muxtaar dafa am taalibe yum tànn jox ko ko pour mu jàngal leen tajwid. Yàlla dogaloon nag man bokk ca ñam tànnoon pour mu ñi jàng tajwid ca moom. Sëriñ Saalix moomu ci laa jàngee tajwid. Yàlla dogal na bi muy jógee ci daara ji moom boobu fekk na mokkalaguma alquranul karim, mu boole ñi ak doomam bu ñu wax Aliou Cissé, moom tamit ñu gën koo xamee ci Aliou Jale. Ci moom laa continuer jàng alquran ba sun borom tabaaraka wa taala dogal ma wattu alquran. Bi may wattu alquran nag, maa ngi wattu alquran ak ndoor ku ñuy wax Serif Seck. Ñun ñaar ñoo tëree ndoor. Serif Seck mu ngi dëkk ca Kurdaan, doom la ci Alxaaji Saïd Seck bu Kurdaan. Ñun ñaar ñoo tëree ndoor. Moom moo tari ba jeexal, man ma tari. Ku ñuy wax Modou Ka, jamono ji mu ngi Gàmbi yore fi daara. Jamono jooju moom lañu sëriñ bi boole toon ngir ci taalibe yu mag yi la bokkoon ci jamono jooju, mu teel ñi kaamil bi. Waaw, kon sama njàng alquran moom ci ñooñu rek laa jànge alquran, ci sëñ Modou Muxtaar, ci Mamour Cissé ak ci sëriñ Saalix ak ci Aliou Jale. Sëñ Modou Ka nag moom daf maa téyel rek ma tari kaamil bi ci saalu sëriñ Modou Muxtaar. Waaw, comme danga ma laaj bi danga cee boolewaale samam njàng, yaakaar naa kon du jàng alquran kese ngay wax. Bu dee lu jëm ci njàngum xam-xam, gannaaw boo xamee ne tër nañ alquran ba noppi, ñun liggéey bi ñu faree woon ci daara ji, nga xam ni ci liñ fàttaliku diir liñ nekk ci daara ji yëpp loolu la ñuy liggéey, mooy jaamal dafa am benn aada bu fa nekk, aada boo xam ne ñaari kër yi ma tudd noonu yëpp ba tey ji aada la fa ci li ma xam, mooy kër Baydaam ak kër Ma Aliou Fatou. Dañuy def bis bu set ñu jàng kaamil. Loolu moom aada la fa woon. Yàlla dogaloon nag man ci daara Sëñ Modou Mokhtar ma bokkoon ci ñuy jàng kaamil. Maanaam nga xam ni man sama liggéey moo doon jàng kaamil rek, xëy xëy jàng kaamil. Nekkul ne man kenn maa koy jàng nag, waaye xaaj laa daan jàng. Su ma jàngee nisfu bi faree kaw tey, bu subaa ma jàng nisfu bi faree suuf. Maanaam bu ma jàngee xaaj kaw bi tey, bu subaa ma jàng xaaj suuf bi. Loolu nag sëriñ bi boole na ma ci ak ñu bari, ndax léeg-léeg Ñi daan ñëw ci daara ji te jógee ci kër kilifa yu mag yi, kër kilifa diine yi ci Sénégal, ñu ci bëri daawul leen nangoo liggéeyloo ca tool ya, waaye liggéey bi mu leen daan liggéeyloo ci kër gi la daan doon. Bokk na ci nag njàngum kaamil. Seetlu naa ne boole na ma ak doomam bu ñuy wax Mouhamadul Habib, nga xam ne suñ ñëwee ci sama njàngu xam-xam moom jàngal na ma ci lu bari. Boole na ma ak moom may jàngandoor ak moom kaamil, nga xam ne bu ma jàngee xaaj suuf bi moom mu jàng xaaj kaw bi, mu jàngee xaaj kaw bi ma jàng xaaj suuf bi. Boole na ma ak tamit Chérif Seck moom ma tuddoon sànq ne ñoo tëree ndoor te doomu Alaaj Seet Seck, moom boole na ma ak moom ñuy jàng kaamil bi. Boole na ma ak ku ñuy wax Habib Mbàkke, dëkk fële ca Touba, ak ku ñuy wax Modou Mbàkke, moom tamit boole nañ nga xam ne ni kii day jàng xaaj suuf bi, kii jàng xaaj kaw bi. Boole na ma ak tamit ku ñuy wax Moustapha Diop, nga xam ne kii day jàng xaaj suuf bi, kii jàng xaaj kaw bi. Loolu nag bis bu set la woon, bis bu set lañ daan def loolu. Man Yàlla dogal na jaaruma ci demam tool, liggéey tool yi xaw ma ko. Sama papa sax daan na ma forcer pour ma jéem a xam liggéeyu tool yi, waaye sëñ Modou Mokhtar daal nanguwut ko woon. Xam naa buñ jógee ci kañ laa jógee jaamal ak yooyu, xëy na mbir moomu dina gën a leer daal incha allahu taala. Waaw, kon daal loolu mooy li aju ci mbirum njàngum alquran. Bu dee ci mbirum njàngum xam-xam mi nag, foofu soo tëree alquran da ngay dal xam-xam. Xam-xam bi nag nii lay tëddee: téere bi ngay njëkk a jàng, ndax jamono bi ngay jàng alquranul karim ci ngay jàngaale Laxdari yi ci bisu ñàkk a jàng yi. Am na it yeneen téere yoo xam ne dafay aju ci tajwid wala mu aju ci rasm, yooyu tamit daan nañ ko jàngale ci bisi ñàkk a jàng yi, ci lañ ko daan jàngale. Lu mel ni Tuhfatul Atfal ci bisi ñàkk a jàng yi lañ ko daan jàngale, ak yeneen téere yu aju ci rasm. Waaye nag njàngum xam-xam mi moom ci téere bu ñuy wax Aqsaamu Diin yi ci lañ koy tàmbalee. Aqsaamu Diin nag téere la boo xam ne ba léegi jaamal ñoom mën laa wax ki ko taalif. Man nag doon naa gëstu ba gis ne benn Mauritanien moo ko bind, waaye teewluwuma tur bi. Aqsaamu Diin boobu ngay njëkk a jàng, moom li muy jàngale mooy pas-pas aqida al ashariya moom lay jàngale. Su ko defee boo ko jeexalee ci ngay dal Ibrahima al Bajuri, moom tamit même pas-pas boobu moom lay jàngale. Yooyu maa ngi ko jàngee ci sëñ Mouhamadul Muxtaar, ci laa jàngee Aqsaamu Diin, ci laa jàngee Ibrahima al Bajuri. Léegi nag nga dog cee teg téere bi ñuy wax al Ashmawi ci wàllu fiqhul maliki, nga teg ci Ibnu Ashir. Ibnu Ashir bi moom moo ma ko dalal, waaye nag maa ngi ko yeggalee ci Muhammadul Habib mi nga xam ni doomam la, ci moom laa ko yeggalee. Bi jeexee nag ci ngay doog a dal risaala. Risaala bi it ci moom laa ko tàmbalee. Téere yooyu yëpp nag bi ma koy jàng maa ngi ci ànd ak Serif Seck moomu di doomi Alaaji Sayid Seck bu Kurdaan. Ci moom laa jàngee, moom ñoo àndoon daal di jàng téere yooyu. Risaala bi it moo ñu ko dalal, waaye nag Muhammadul Habib di doomam moom moo ñu ko yeggalil. Gannaaw boo jeexalee risaala nag ci ngay dugg ci buntab naxwu, fekk tamit yaa ngi doon bokkaale yeneen téere yi nga xam ne mooy téere luxa yu mel ni qasida zeynabiya ak Lamiyat ibn al-Wardi, Lamiyatul Ajam ak Shanfara ak Shamaqmaqiya. Yooyu yëpp téere la yoo xam ni dañ ko daan bokkaale. Yenn yi ci Ibrahima Mahmoud Cissé laa ko jàngee, yenn yi ma jàngee ko ci doomam bu ñuy wax Maam Sëriñ, yeneen yi ma jàngee ko ci Muhammadul Habib moomu. Waaye daal ci gàttal téere yooyu nga xam ne moom lañ mujj tënk ci Muxtaarul Adab, bu dee ci waa Tuubaa yi la wala ci Bakuratu Faas, ñoom it am na yuñ ci boole. Foog naa Zeynabiya mi ngi ci ak Chanfara ak Laamatul Ajam, waaye Chamakmaqiya moom nekku ci.
Ala kulli xaal daal téere yooyu ci ñoom ñooñu ma tudd ci ñoom laa ko jànge, ak téere bi ñuy wax Ibnu Durayd ak Daali ak Maqamatul Xariri ak Chanfara. Ci Muhammadul Habib moom tamit gannaaw boo xamee ne jeexal nañ ci moom risaala, sëriñ bi dalal ñi Ajrumiya, ci moom lañ ko yeggalee. Bi mu jeexee mu dalal ñu Mulhatul I'rab, ñu yeggalee ko ci moom. Bi mu jeexee mu dalal ñi Laamiya. Laamiya boobu nag bi ma koy jàng ci biir laamiya bi ci laa bëggoon a jëlee wird. Ma ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bëggoon daal may wird. Fekk na nag booba daan naa teewee sax ay kër jumaa ak yooyu, waaye nag jëluma woon tarixa bi. Waaye nag bi ma yeggee ci biir laamiya foofu, maanaam bi may jàng laamiya, ci laa sàkku ci moom ne ko dama bëggoon a jël wird bi. Mu ne ma naa xaar ba jeexal laamiya. Yàlla dogal bi ma jeexalee laamiya bi continué na ñoom buñ jeexalee laamiya am na benn téere buñ ci teg bu tudd Ibnu Buuna, boo xam ne moom tamit ci naxwu lay wax. Boobu tamit ñu ngi ko jàngee ci maam Sëriñ, nga xam ni doom la ci sëñ Muhammadul Muxtaar, mooy xalifaam ci jamono bi. Waaw, lu aju ci suñ mbirum njàng daal ci gàttal, ci ñooñu lañ ko jàngee, diggante maam Sëriñ ak Ibrahima Mahmoud Cissé ak Muhammadul Habib moomu, ci ñooñu lañ jàngee xam-xam. Waaw, xam naa damay continuer directement rek comme li nga wax ci sa mujj audio boobu ci barab yi nga xam ne jot naa fa jaar ci njàng. Gannaaw boo xamee ne xam nga waxoon naa sànq ne sama waajuru góor moom dafa amoon xër lool ci ma mën liggéey yi ñuy liggéey ci àll bi, lu mel ni bay ak yu ni mel. Yàlla dafa dogaloon nag bi ma ñaaxee ci mbiri mbay, ma layal ko ne ko ah man de dëgg-dëgg dama amut jiwu. Mu fexe ba lijjantil ma am mbaam, ba pare it jox ma jiwu. Bi ma joxee jiwu nag, comme man ci daara ji laa nekk te ci sëñ Mouhamadul Moxtaar laa nekk, te du may santut ma may dem tool, ndax man sama liggéey mooy jàng alquran, mooy jàng alquran, jàng kaamil moo doon sama liggéey. Dem nañ ba ci kanam sax njàngum kaamil moomu ñi jox ko ñeneen ñi jox ñi jàng ay Yaasin. Nga xam ni bis bu set boo xëyee da ngay jàng 40 Yaasin ak benn. Am na yeneen dog yi ñu ci daan teg. Nga xam ne loolu moo mujjoon nekk suñ liggéey ba keroog ñu fay jógee, loolu moo doon suñ liggéey. Léegi nag sama waajuru góor xam naa ne bëgg na ma mën liggéey, te xam naa ne bëggut ko wax sëñ bi, mu jox ma jiwu, jox ma mbaam. Léegi xam naa ma joxe ko pour ñi kiyal ma ko, ñi jiyal ma ko. Biñ ko jiyee nag ci tooli kër gi lañ ko ji, tooli kër gi lañ ko ji. Ñu ne dañuy njëkkee liggéey tool yi ca àll ba, su ko defee ñu mujjee tool yi kër gi. Ba tax na sama tool boobu moom daanaka dafa xawoon a yàqu, ndax dañ noonu dañuy njëkkee tool yu sori yi mujjee tool yi jege yi. Ba ñuy yegsi ci tool yi jege yi fekk na booba gerte yi commencé mbereng. Benn bis daal laa mer rek, man xaaral ma dem xotti ci sama tool. Waaye bi ma demee bu ma réglé machine bi mu ëpp di dagg gerte gi, mu ko réglé atee mu tuuti du yegg ci fale yi. Ba daanaka daal tool boobu moom maanaam noonu la yàqoo daal, jëriñu ma ci dara dara dara. Xanaa ngooñ daal laaj jote jëriñu. Ala kulli xaal sama wayjur tamit yokkatut ci déwén sa it mu ne ma di nga bay de, dal di ma lijjantilaat jiwu. Waaye man ma ñàkk li may def dem jaay mbaam ma. Mbaam ma la ma ko jaayoon sax manqué na junne booba, foog naa 900 laa ko jaaye woon ci benn taalibe bu nekk ci daara ji. Booba jaamal mu ngi ñàkk ndox, te jiw wi sama wayjur dafa waxoon waa kër gi na leen buñ ma ko jox fekk maanaam bët sebbiwut, Wala bu bët di waaji sëb bi daal nañ may doog jox jiw. Ba pare jiw wa jamono boobu ñu ngi jëfandikoo poudre bu ñuy wax granos, dañ ko granos ko woon. Léegi nag bëgg naa jot ci jiw wi, te comme dénkaane na buñ ma ko jox te bët sebbeegut, te man bët sebbeegut, te bëgg naa jot ci jiw wi, ndax booba la doon sama plan mooy jaay jiw wi dem génn jaamal. Loolu moo doon sama plan booba. Yàlla dogal booba ndox mu ngi jafe jaamal lool, nit ñi dañ daan rooti ci teen yu sori. Ma àbbu, ma toog ba bañ wàcc guddi, nga xam ne ni 11 heures lañ daan wàcc. Bi ñu wàccee ci laa àbbu sareet def ci bërigo dem ci teen bi man kenn ci guddi gi. Booba guddi na lool, 11 heures, te teen yi booba sori na jaamal. Ma ànd man kenn, ku ma wax ne nañ ànd rek mu bañ, ku ma wax nañ ànd mu bañ, ma mujj jéngu man kenn ànd. Bi may dem sax am na ñaar ñu ma taseet, ñu ne ma fooy dem ni ma ne damay rootali sama yaay ndox. Ma demee nag ci laa jéngu daal root bërigo bi man kenn, ñëw fëgg leen na leen indil naa leen ndox. Fekk booba loolu plan la woon rek, waaye jiw wala soxla woon. Waaw, bi ma ñëwee jox leen ko, ñu kontaan ci ndox mi lool. May leen sama jiw bi rek dama ko bëggoon a yóbbaale. Ah, ñu d'accord ci ma yóbbaale jiw bi. Waaye bi ma ñëwee ubbi jiw bi, gis jiw waa ngi wert ak puudar, te gerte gu mel noonu neexuta jaay. Xam naa na ma mujj def booba, loolu samedi la woon, te Mbirkilaan ñoom dimanche la ñuy luuma. Na ma mujj def mooy jóor gerte gi, ut morso tooyal ko ba pare di ko baram ci gerte gi ba puudar bi wàññeeku, nga xam ni werte werte bi wàññeeku na lool. Ma dal di ko yóbbu ci luuma bi, jaay ko, paase ko dem Ndar. Kon noonu mooy sama demum Ndar. Ci laa dem Ndar. Loolu foog naa mu ngi nekk 1994 daal, suma juumut 94. Waaw, xam naa ci li ma waxaale nii, su dee am nga ci laaj, incha allah, su dee amoo ci laaj ñu continuer.